Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi dellu di nuyu sumay soppe yépp, macha Allah rabbi. Seen soppe, seen xarit Oustaz Keita mu ngi leen di yëgal programme bi le 17e mois 2022, macha Allah rabbi. Jubluwaayu programme bi, macha Allah rabbi, képp koo xam ne ñëw na fi na xam ne bitaaxatu zina, carte njaalo, carte mooy Yàlla lan nax balaxa, duñu ko nangu abadan, duñu ko nangu mukk, macha Allah rabbi. Képp koo xam ne ñëw na it, macha Allah rabbi, tànk yi nga xam ne moom la dox ba agsi Pikine ak tànk yi nga xam ne moom lay dox ba dellu këram, Yàlla na ko ko borom bi bindal yiw, macha Allah rabbi. Ana lan moo tax mu ñëw? Dafa ñëw daal ne tooñ Yàlla bi moom dafa jeex, tooñ Yàlla bi moom duñ ko nangu mukk, tooñ Yàlla bi moom duñ ko nangu mukk. Kon loolu yaakaar naa tànk tiyaabo la. Loolu bu ko kenn sàgganee, na ñëpp ñëw, macha Allah rabbi. Maa ngi soxla teewaayu ñëpp, macha Allah rabbi, ndax ñun la moo ëpp doole man la, macha Allah rabbi. Te noonu la ko borom bi waxee: wa atasimu, nañ jàpp, bi xablillaahi, ci buumu borom bi, jami an ñu ñëpp, wala tafaraqu, buñ tàqali ko. Gis nga, nañ jàpp ci buumu borom bi ñun ñëpp. Mooy tuminuuna billahi, képp ku gëm Yàlla, wa rasulihi, na topp yonent bi, wa tujaahiduuna, muy jihaad, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla, bi amwaalikum, ak alalam, wa anfusikum, ak bakkanam. Zaalikum, loolu de, xayrun, moo gën, lakum, ñeel leen, in kuntum taalamuuna, bu fekkee xam ngeen njariñ bi nga xam ne moo ci nekk. Macha Allah, tey may waxtaan ci laay bi nga xam ne kon borom bi waxee ni seytaane suñu noon gu wér la, macha Allah rabbi. Ana lan moo waral mu noonoo ak ñun, macha Allah rabbi? Laay bi nag nekk laay boo xam ne, macha Allah rabbi, bu ma ko tafsiree di ngeen ko déggee, macha Allah, yéen ñëpp di ngeen kontaan, incha Allah rabbi. Ndax Qur'an dafa ñëw, macha Allah rabbi, borom bi daa wax ba àggal, moo waral ku ci nekk daka war a tafsir si làkk dëkkam. Ku nekk na xool làkk dëkkam mu jàng alxuraan bi nga xam ne haza, lii, lisaanu làng, arabiyun, arab la, mubiinun, arab bu wér la, macha Allah rabbi. Mu traduire ko waa dëkkam xam seen borom lan la wax ak ñoom, macha Allah rabbi. Maa ngi ñëw ci première vidéo bi, ma leeral ko, incha Allah rabbi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jazakumullahu xayran, macha Allah, macha Allah.